Loo xamante ni ñoo ko fi waxtaanee rek, mu doon luy jëriñ askan wi. Comme toujours, yéen ak jàmm dañu ci ànd ak suñu ay partenaire. Baye Karim Automobile bokk na si ñi nga xam ne ñoo ñuy gunge suñu ay programme. Moom mi nga xamante ne nii lépp lu jëm si location ak vente de voiture de dernière génération, si moom rek ngeen ko mën a amee, surtout ak période fête yi nga xamante ni ñi génn dañuy soxla di louer oto. Baye Karim Automobile mooy adresse bu baax bi nekk fii si Sicap Foire. Kii tamit di Touba Fall Cargo bokk na si nga xamante ni ñoo ñuy gunge suñu ay programme. Touba Fall Cargo, ku ko xam xam ne nag bépp marchandise boo xam ne yéen a ngi koy yóbbu wala di ko indi entre Corée du Sud ak Sénégal, moom itam bokk na si ñi nga xamante ne ni ñoo gën a wóor, gën a baax te gën see gaaw. Mu day jaay oto, di jaay li nga xamante moo di pièces détachées, mais aussi ak Jumelle cosmétique bi nga xamante indi nañu ko, les meilleurs produits skincare coréens. Alors, comme toujours, dañuy waxtaanee lu ñeel actualité, les actualités les plus marquantes. Alors tey actualité bi li ko gën a marqué bokk na si décès du militant pastéfien bi nga xamante ne nii moo di Babou Abdoulaye Diop. Moom nag bile décès am na yeneen lu si yees suñu sukkandikoo si ki nga xamante ne nii moo di Libération, ndax ñu bëri, Omar, dañu doon wax naan moom Babou Abdoulaye Diop moo demoon fekk dafa meroon si après seen live bi nga xamante ne doon nañu ko amal, mu dem fekk ji ki nga xamante ne nii moo di Bawol. Moom Bawol nag daanaka joxe nañ sax, identifié nañ turam, muy El Hadji Seydou Ndiaye. Gannaaw nag Libération ba mu gënee xóotal si bile enquête, wax nañu ni carrément ki la di Babou Abdoulaye Diop da doon jot ay menaces yu bëree bëri bëri. Si menaces yooyu waraloon sax mu dem daal di déposer ab plainte, que ce soit à l'extérieur ak fii si Sénégal, ndax ñi ko doon menacé nekkul kese ay Sénégalais de la diaspora, ndax am na ñoo xamante ni ñoo ngi fii si réew mi, mais plainte yooyu yëpp presque dafay doon sans suite. Raison pour laquelle mu jëloon décision, moom Babou Abdoulaye, gëstul boppam pour xam ñan ñoo nekk derrière ces écrans là di ko def si ay live, di ko saaga, di ko tuumaal, surtout di ko traité de ndereng entre guillemets, ndax ñooñu dañu wax ne ay nationaliste lañu. Raison pour laquelle mu dem si këru Bawol mboobu. Ba mu demee foofu nag, altercation am seen diggante, mu ubbil ko, ba mu wàññee ko pour wàcc nag, fa la ko dabee ak paaka, daal di koy jam. Te jam boobu sax nee nañu am na ñaari témoins yoo xamante ne ni fekkee nañu ko. Ba tax na nag ubbi nañu ab enquête ngir gën a yaatal mbir mi. Alors Momo, kaaw Babou Abdoulaye, gis nañu depuis barki démb dafa nekk di susciter des réactions. Ñëpp naan ce sont les nationalistes. Gis nañu aussi les nationalistes wax ni carrément kooku mu wóor xamuñu nationaliste wala ou pas, mais dans tous les cas, ndax lii phénomène bii nii mënuñu ko tënk rek ci tension politique yi nga xamante ne nii moo ngi am ci mim réew?
Waaw, damay jaale d'abord ki nga xamante ne moom la ñu faat. Une de ses sœurs, c'est une amie Facebook. Bi ma gisee, bi ma ko liiree ci page Facebook am, franchement metti na ci xol. Et j'ai lu aussi témoignage yu papaam bi nga xamante ne c'est un ancien sous-préfet. Mu def témoignage bu poignant, mais di appeler aussi à la responsabilité ñi nga xamante ni ñooy des leaders politiques sans exception. Alors man su ma ciy def analyse, du ma taxaw ci kii moom moo menacé, kii moom moo dem fekki këram, wala nii la ñu xeexee ba mu faat ko. Mais damay wax ne lu ni mel dañ ko yàgg alerter bu yàgg. Espace politique bi dañoo jël def ko, maanaam ñu jël li nga xamante ne moom mooy la culture de la haine et de la xénophobie, ñu installé ko ci bopp ak xolu ndaw ñi ba moom la ñuy doxee. Sànq rek maa ngi expliquer koo xamante ni man personnellement daje naa ak moom démb ci rond-point Saint-Lazare bi. Mu saaga ma, menacé ma, mais bon, après parce que tout simplement li may wax nee na arrangé wul régime bi, wala bokk arrangé wul ki nga xamante ne moom mooy son leader. Wax démb.
Hay.
Ça a toujours été comme ça avec moi, ci mbedd yi, ci oto yi. Moo tax mënatumaa jël transport en commun. Lu ma yor ci taxi laa koy def. Donc ça, c'est un problème, vous voyez. Et loolu du léegi nii, yàgg na. Man dogaale nañ ma fii, moi j'ai perdu des amis. Et li ma dal noonu dal na ñu bari. Am nañu ay xale xarit yoo xamante ne ñoo màggandoo, defandoo lépp, mais politique moo tax maanaam ñu taxali ko, parce que su may position arrangé wu leen, parce que ñoom ci beneen camp la ñu nekk. Vous voyez, donc loolu bi ñu ko commencé di ko nemmeeku ci Sénégal diggante 2015, 2016, surtout 2016, quand Ousmane Sonko avait dit pour la première fois que président yi fi nekk yëpp dañ leen war a fusiller, ku leen fusiller woon doo ci am benn bàkkaar. Vidéo boobu dafa viraloon jamono jooju. Ma toog ci plateau ci jamono jooju en 2016, 2016, 2017, 2016, ma ne ce discours est tellement violent ba moom xamul sax la portée de ce discours là, parce que y a beaucoup de gens yoo xamante ni dañoo frustré wu, dañoo jàpp ne seen ñàkk liggéey wala seen ñàkk tekki mu ngi dépendre ci régime yi nga xamante ni ñoom ñoo fi jaar, moo tax mënuñoo am dara. Donc ñooñu dañoo am benn frustration boo xamante ni mu ngi nelaw ci ñoom. Soo waxee ce genre de discours, dañ naan voilà un guerrier que nous avons besoin dans l'espace politique, parce que ñooñu loolu moo doon nelaw ci ñoom, nga yee leen. Donc ñu gis ni loolu am na lu bari lu mu def ci ndaw ñi, ba ñenn ñu bari topp ko. Ñu dem di dem, discours yi di gën a violent, discours yi di gën a violent, ñu dem ba 2021, diggante 2021 jàpp 2024 nag mu ëpp doole. Parce que boo xoolee, dañoo amoon ay régulateurs sociaux, ñu ci mel ni ay kilifa diine yi. Tey bu benn kilifa diine, ay jamono bu benn kilifa diine waxee, nga gis ñu affiché photo, commencé koo saaga. Je te dis saaga, ah, saaga ko. Serigne Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass toog na ne su ma waxee ñu saaga ma, waaye su fekkente ne saaga ma mooy développer Sénégal, baal naa leen. Ku toll ni doomu Baye Niass, Baye Niass nga xamante ne taalibe mi am yi mu am Nigéria moo ëpp population bu Sénégal. Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir génn na di wax, ñu affiché photom, saaga ko, def ko lu ne. Serigne Mbaye Sy Abdou, la même chose, ak ñeneen ñu bari, même ba ci jàngu bi, ñi nga xamante ni ay abbé lañ, bu ñu bindee wala ñu wax, ñu taxé leen de tous les noms d'oiseaux. Mu am beneen couche régulateurs sociaux, mooy les communicateurs traditionnels. Ñoom it suñu waxee, ñu ne leen ñii ñëpp bu leen leen déglu, parce que ñii ñëpp système bi moo leen di entretenir, te ñoom li ñuy wax seen bopp tax ñu koy wax, mais pas pour yéen. Discours yooyu ñu commencé gis mu commencé dégrader li nga xamante ni moom mooy les familles. Moi, je connais une femme boo xamante ni ci salon bi la nekkoon, doon waxtaan ak copinam, jëkkëram wàcc ci fekk ko ci salon bi, ne ko su ma la déggatee nga wax lu naqari Ousmane Sonko, doo fanaan ci kër gi, dama lay fase. Li ma lay wax nii, c'était en 2023, et ça ma xam ko bu baax. Donc ma xam ci ñoo xamante ni dañoo divorcé parce que déggante wuñ woon ak seen jëkkër ci wàllum politique. Ay jamono da nga doon nekk ci kër, nga nekk socialiste, sa papa nekk communiste, sa yaay nekk libéral, mais wala sa mag nekk libéral, mais ambiance bi dafay neex, da ngeen di waxtaan ci ay idées. Su politique jotee, ku nekk dem politiqueal moromam, campagne bu jotee, ku nekk day sol t-shirt moromam. Mais loolu amatul. Dem nañ sax ba li ni mel commencé nañ ko yóbbu ci politique, ci football bi. Da ngay gis ñaar ñu bokk kër, kii far Barça, kii far Real, mais bu match amee, dañuy dem ba sax dañuy sax xeex. Ça, c'est un problème, un réel problème. C'est la raison pour laquelle, quand le président de la République avait dit que moom bi mu ñëwee dafa fekk tissu social bi xottee ko, moom li mu bëgg mooy nu mu tuddati, réconciliation nationale. Mais il y a des gens de son parti, à l'occurrence son premier ministre, génn ne ko nous avons pas besoin d'être réconciliés avec une poignée de personnes. Poignée de personnes mooy la. Et ces discours là mun naa la ci citer des milliers des milliers de discours yu nga xamante ni ci Ousmane Sonko la génne. Maintenant, Tahirou Sarr, bi mu ñëwee ànd ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko accéder au pouvoir, mu gis ne am na lu manqué ci li nga xamante ni moom la doon woote bi mu nekkee opposition. L'idéologie de Pastef, j'ai l'habitude de dire que le Pastef n'a pas d'idéologie. Mais c'est-à-dire li nit ñi doon xalaat mooy le Pastef dafa boole panafricanisme, nationalisme et toutes ces idées fascistes là, boole ko mu doon benn. Quand Tahirou bi mu gisee ne ci côté nationalisme, discours bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko doon porté mënatul prospérer ci pouvoir, mu génn moom ber daaram, tuddee boppam les nationalistes. Le nationalisme, c'est quoi? Wax naa ko, Tahirou a la responsabilité d'expliquer aux gens moom nationalisme bi nga xamante ne moom lay woote, ban nationalisme la. Parce que man dama bokk ci ñuy prôné ne dañoo war a delluwaat ci politique idéologique, maanaam parti dañoo war a delluwaat ci idéologie, ñu xam ndax kii libéral la, ñu xam ndax kii socialiste la, ñu xam di kii communiste la, kii maoïste la, kii trotskiste la, kii leneen ak leneen la. Donc moi, pour man, dañoo war a delluwaat ci loolu, former waat ndaw ñi. Moo tax Tahirou, bu ñu jëlee mbir mi nga teg ko ci ndoddam, donte def na communiqué ne waa ji bokkul ci moom, amul carte de membre, mais muy wuyoo tur nationalisme, et ça nous interpelle, ñu waxtaanee lan mooy dëgg-dëgg nationalisme, wala boog lan mooy les idéologies yi nga xam ne moom la ñuy jëlee bitim réew di ko indi ci suñu parti.
Alors, balaa ñuy ñëw ci nationalisme bi nga xam si ni moom nga wax, moom ngay wax léegi, dañuy ñëw delluwaat tuuti ci discours yi nga xam si ni moom nga doon expliquer ni bokk na ci li nga xam si ni tey moo indi lii yëpp ci espace politique bi et tout. Mais Pourquoi ngeen bëgg jël lépp daal di koy sëf Ousmane Sonko? Et pourtant ñi nga xam ne si ni ñooy nekk sur les réseaux di saaga, y avait même des gens yoo xam ne si ni bokkuñu ak Pastef dara. Boo waxee sax lu jëm ci beneen leader, maanaam ku ci mel ni Macky Sall wala keneen ak keneen, ñu ñëw attaqué la. Donc ça veut dire que ni d'une part c'est pas Ousmane Sonko, mais les politiques en entier ñoom ci boppam ñoo indi genre yu mel nii ba tax tey saagante yeeg affaire yu mel nii di am.
Écoute, en 2023 xaw ma 2024. Quand Pape Malick Ndour bi mu dajalee les jeunes à ci siège APR bi, ne dinañ dajale 1000 jeunes. Bu Ousmane Sonko ba wax sax ne bu Ousmane Sonko bu deewee ñu doon jabaram. Dama toog ci plateau. Mais ne ça, c'est un discours indigne d'un responsable, surtout d'un ministre de la jeunesse. Mais après dañ ma doon saaga. Ñan ñoo ma doon saaga? Mais waa APR.
Ah, moo tax nag fi ma ñëwee.
Non, en fait, tu as parfaitement raison de dire que ñëppay saaga. Mais saaga yi fan la commencé laa la bëgg a wax.
Ah, yàgg na fi, Ousmane Sonko da ko fay fekk.
Non, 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 ci politique.
Te pourtant Ousmane Sonko nee na képp kuy saaga bokkoo ci man.
Mos nga dégg mu ne leen bàyyi leen saaga?
Ah, kuy saaga bokkoo ci man.
Est-ce que mos nga dégg mu ne leen bàyyi leen saaga?
Mais ñoom ñëpp, que ce soit cadre Pastef fi ou pas, yàgg nañ ñaaw cadre yu ñaaw yi.
Ñi saaga ñëpp, ñi doon saaga ñëpp ci jamono jooju. Bon, nee na bokkul ci ñoom, mais fan nga leen mën a boole yow? Fan nga leen di boole? Mollah Morgun fan la bokk?
Te yow Mollah Morgun rek nga mën a jël.
Akhenaton fan la bokk? Ak ñeneen ak ñeneen fan lañ bokk?
Bëri nañuy saaga te bokkuñu.
Akhenaton fan la bokk? D'accord.
Xaaral, xaaral, maa ngi ñëw.
Léegi Allez-y.
Xaaral, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Allez-y.
Maintenant nii ci commencement bi laa lay wax, c'est-à-dire loolu dafa dem ba law ba ñëpp di saaga. Mais dama ne la commencement bi, mosoo gis benn leader politique yi fi nekkoon, chef de parti, di tenir des discours yi ni mel. Macky Sall dafa bañ Casamance, rawatina xeetu Joola. Kan moo ko fi wax? Mais loolu du xénophobie?
D'accord.
Tous les présidents yi fi jaaroon, boo leen fusillé, doo ci am baakaar. Kan moo ko wax? Macky Sall dañ ko war a traîner comme Samuel Doe. Kan moo ko wax? Kan moo fi ne bu leen déglu ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen di wax naan bu leen dem ci xeex bi? Mais yooyu yëpp amul. Dans l'histoire politique du Sénégal, nga baal ma, amul benn leader politique boo xam ne mos na yëkkati ay discours yi ni mel. Abdoulaye Wade moo fi taxawoon taxawaay bii nii ci jamonoy 98, 99, 2000. Benn kàddu bu ñagas boo xam ne dégg nga Abdoulaye Wade yëkkati ko, mooy policier yii yéen a yem, bu ñu yoree ay fetel ngeen yoree ay chaîne, bu ñu leen dóoree ngeen fayu. Loolu la fi mos a wax.
Kon yàgg na ci politique.
Ah non, xaaral, culture de la haine et de la xénophobie laa la wax. Maanaam xeet bi diw daf ko bañ. Diw buggul développement xeet bi. Bu leen déglu ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi leen di wax ne bu leen ànd ak ñun. Ñi doon affiché photo sëriñ si, naan leen ñii ñëpp ils sont entretenus par le système, fan la ñu bokk? Ñoom ñëpp, mais bu ñu bokkul Pastef, ay sympathisants Pastef lañu.
Waay, d'accord.
Donc moo tax Xoolal, moo tax ñu ne même bu fekkente ne ki def lii ni mel bokkul ci national, bokkul ci parti Tahirou Sarr, mais il se réclame de nationalisme.
Mais loolu si Ousmane Sonko aussi.
De nationalisme. Moom nee na nationaliste la. Donc ñun nationaliste, le parti nationaliste lañ mën a wax.
Ah oui.
Bu fekkente ne Ousmane Sonko nee na ñiy saaga ñi ñëpp bokkuñ ci man, ba pare mu tourné waat wax ne dañuy wax naan xale yi dañuy saaga ci réseaux sociaux yi, waaye loolu du saaga, loolu mooy seen seule arme. Bu ñu toogee ab imam toog mu ni jox leen xale yi ay moyens ñuy saaga, te bokk Pastef, imam ak yeneen yi ni mel, mais loolu mënoo koo génnee ci Pastef.
Ok, léegi tamit est-ce que d'une part duñu jël côté Macky Sall, ndax est-ce que duñu wax ni moom it doole na ci benn, am na lu mu ci def? C'est-à-dire tey kan moo njëkk a dem fekk invité saagakat mu ñëw di photo ak moom? Kaliphone Sall pourtant dafa toogoon di saaga Macky Sall. Après bu mu ñëwee dañ ko accueillir, photo wu ak moom, photo bi viral ba coow juddu ci. Est-ce que tamit d'une part duñu wax que ni moom it bokk na ci dooleel, ndax bu fekkee ne da ngay dem bay saaga ba président
Te opposition bi aussi, ki gën a ànd ak ñoom bokk na si ñi gënoon ki njëkk a may xale yi. Waaw kay, ki njëkk a may xale yi sax laa wax ñuy am fitu saaga, bokk na Assane Diouf, bokk na si. Nañu waxante dëgg, Assane Diouf bokk na si ñi nga xamante ne nii dañu doon saaga.
Pastef la bokkoon.
Jamono bi muy xorom fu mu bokkoon?
Mais jamono ji fan la bokk?
Pastef la bokkoon, opposition la bokkoon.
Est-ce que da ngeen ko Assane Diouf dañu ne opposition rek. Ndax ba léegi moo ngi si opposition.
Non, dama ni avant opposition la bokkoon.
Bi muy xorom, waaw.
Maintenant opposition la bokkaat.
La bokkaat.
Mais dama ni le cas de Kaliphone Sall, kan moo ko ñëw, moom mu nekkoon extérieur di saaga ay saaga, président ñëw ak dalal ko, ñu photo ak moom ak Marème Faye Sall ba photo boobu viral.
Viral.
Ok. Xam nga li ngay wax ni yëpp diggante 2022 2023 ngay wax.
Ñi ñëpp di ko ñaaw.
D'accord.
Li ma la wax dama bëgg mu leer. Dama ne la.
Fan la jóge? Maanaam fu mu commencé? Wax ma avant 2021. Balaa ñuy ñëw ci ba 2021 jàpp 2024, wax ma avant 2021, ban leader politique nga mës a dégg mu wax kàddu yi nga xamante ne wax naa la léegi ne la Ousmane Sonko wax na ko?
Non, gisaguñu ko.
Donc ci Ousmane Sonko la commencé. Oui, comme gisu leen ko, man gisuma ko, ci Ousmane Sonko la commencé. Léegi nag loolu dafa law, loolu moo law.
Mais Macky Sall Jëlee Ablaye Wade ci palais
Léegi, non, xaaral.
Ñu gàddu fi xeer moom Moustapha Niasse.
Waaw.
Non, dafa ndànk. Xam nga loolu manifestation la.
Dégg nga
Waaye D'accord.
Manifestation la woon. Mu ni s'il refuse de partir, on va le dégager du palais. On parle de dégager. Actuellement, on parle de Sonko dégage. Macky Sall, Abdoulaye Wade, Ousmane Tanor Dieng ak ñeneen ñëpp, mosoo dégg ñuy beddi ay xeet ne xeet bi régime bi daf ko bañ. Mosoo dégg ñu ne nañ leen fusiller. Mosoo dégg ñu ne nañ leen def comme Samuel Doe. Mosoo dégg seeni ñooñ avant 2021 doon saaga ndey. Donc loolu laa lay wax ne la fi mu jugee. Maintenant law bi mu law nag moo tax ñu dund dund bi ñuy dund lii. Li mu law ba law ci parti politique yëpp, ba mën a la yóbbu nañ ko lax léegi ci sport, moo tax ñuy dund li ni mel. Donc commencement bi foofu la. Maintenant, parlant de Macky Sall ak ñi nga xamante ne moom la dalal, moi j'avais fustigé ça. Saa waay, lu bon bu ko ñëpp doon def, booloo doon def, du tax mu baax. Lu ñaaw su ko ñëpp doon rafetal, du tax mu rafet. Est-ce que yaa ngi dégg? Saagakat saagakat la. Mënuma comprendre un président de la République wala boog une figure. Man, je ne me permets pas de m'afficher avec un insulteur. Je ne me permets pas. Am na fu ma doon liggéey, dañ maa dàq. Xam nga lan moo tax? J'étais sur le plateau avec un insulteur. Après j'ai boudé le plateau, ñu dàq ma. Ça, c'est ma dignité, c'est ma dignité. Donc moi je te dis que képp kuy def lu ñaaw, man pour man waruñoo def culture boobu noonu di ko fësal. Même ñi ci réseaux sociaux yi, bu diw saaga sax, ñu partagé saaga bi ne diw saaga na. Dama leen di wax ne da ngeen ko war a bàyyi parce que yéen a ngi yaatal saaga bi. Jamono ñuy saaga Cheikh Mahi, gars yi di jël affaire di ko partagé, mais ne leen mën ngeen afficher photo ki ko saaga rek, mais saaga yi yéen koy gën a dooleel. Saaga baaxul, wax lu ñaaw baaxul, te dafa xajul ci penc mi ci politique. Raison pour laquelle ma ne dañoo waroon dellu. Dañoo fan maa ngi ko doon wax jamono yële, ñu naan ma li ngay wax nii c'est dépassé. Mooy dañoo war a dellu ci idéologie, ay courant politique. Dans toutes les grandes démocraties loolu moo fa am. Dañuy xam parti bi ban courant la ban courant politique la épousé, ban idéologie moo nekk idéologie parti bi. Mais tey parti yi mujjee juddu yëpp, après les partis naturels, parti yi mujjee juddu yëpp, amul benn parti boo xam ne mën na la wax ne la lii mooy sama idéologie, bii courant politique laa épousé. Loolu nag dafay tax xale yi duñ leen mën a jàngal. Xale yi duñ leen mën a yar ci politique. Et bu ñu amul yar, bu ñu amul culture générale, ci ay dérives rek la ñu nekk.
Mais le nationalisme tamit, loolu ñoom parti nationaliste ñoom am nañ seen.